Salaamaaleykum mbokku internet Sénégal 7, ñu am mbégte ak bànneex di ànd ak yéen saa su ne. Tey ñu ngi fii ci tribunal bu Pikine Guédiawaye, tey di mercredi 24 décembre 2025. Tey nag muy bis bu am solo ndax l'affaire du double meurtre Aziz Dabala ak ki nga xamante ne mooy ndaw suñuy wax Wali ci xewoon ci août 2024. Mbir mi nag ba jamono ji tey jii nii enquête baa ngi wéy. Enquête bi nag am na ay rebondissement, am na ay faits yi nga xamante ne daanaka depuis quelque temps, muy interpellation kii di Tarba Mbaye, l'artiste, et aussi tey mercredi encore une fois kii di Nabou Leye, nekkoon xarit ci Aziz Dabala. Moom Nabou Leye tey ñu ngi koy xaar fii ci tribunal Pikine Guédiawaye. Tey moo war a janoog waat ak ki nga xamante ne mooy le juge d'instruction bu bi nga xamante ne premier cabinet tribunal Pikine Guédiawaye, mu war ko déglu ci li nga xamante ne mooy élément yu bees yi nga xamante ne kii di ki nga xamante ne mooy le suspect principal suspect di Mamadou Lamine Diaw, ñu gën ko xam ci Modou Lo. Moom nag daanaka ci ay information yu ñu jot rek dafa ne kat Nabou Leye ak Tarba Mbaye ñooy ñi nga xamante ne ñooy commanditaire u ñaawteef bi xewoon dans la nuit du 18 du 19 août 2024 fële ca Technopole. Mbir mi nag mbir mu doy waar na, jur na tiis, jur na nakar ba tey ci askanu Sénégal, rawatina njabootu Aziz Dabala ak ki nga xamante ne moo di Wali. Ba démb rek njabootu Aziz Dabala ba tey ñu ngi réclamer li nga xamante ne moo di appartement bi nga xamante ne Aziz Dabala fa la nekkoon, moo di ay effets personnels am, ay yéreem, ay lépp li nga xamante ne rek moom moo ko moom. Daanaka depuis un an dafa nekk sous scellé, ndax xam ngeen ni bu mbir xewee, crime wala ay incident xew fenn, daanaka police day ñëw def li ñuy wax scellé, maanaam lépp li nga xamante ne daal laale na, takke na ak victime bi, police da ciy teg loxo ba keroog ba enquête bi di wéy ba ñuy xool mbiri fu mu féetee. Waaye nag famille Aziz Dabala ñu ngi xam ne rek ñoom jamono ji bëgg nañ maanaam ci appartement ba dellu ci appartement ba xool li nga xamante ne moom la fa Aziz Dabala bàyyi. Kon donc mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax ci direct bi fii ci Sénégal 7, direct tribunal Pikine. Ñu ànd ak yéen fii ci audition wu kii di Nabou Leye, ñu koy xaarandi d'un moment à l'autre, ndax juge d'instruction bi da ko woolu. Ndax xam ngeen ne altine bi passé ñu ngi woon fii ak yéen, ndax xibaar yi ñu jotoon par rapport ak li nga xamante ne une possible confrontation entre Aziz kii Tarba Mbaye et kii di aussi Nabou Leye et kii di Modou Lo, actuellement nekk principal suspect. Kon tey kii di Nabou Leye lañ fi xaarandi, muy li nga xamante ne mooy audition, mu war a jàkkaarloog juge d'instruction bi. Peut-être bu ñu fa génnee dinañ am li nga xamante ne moo di confrontation, ndax ñetti ñooñu noonu daanaka jamono ji enquête fu mu toll, élément yu ñu am daanaka peut-être dina gën a xóotal lii di enquête bi. Kon donc dañuy fàttali rek li nga xamante ne moo di xewoon ca dans la nuit du 18 19 août 2024 fële ca Technopole. Moom Aziz Dabala nekk danseur, gis seen témoignage yi nga xamante ne barki démb démb gisee def na ko, et aussi la famille est proche de Tarba Mbaye aussi tamit ñu ngi doon témoigner ci Sénégal 7 par rapport ak li nga xamante ne ñu ngi koy teg ci deru Tarba Mbaye ak ki nga xamante ne aussi Demba Guissé, témoignage bu mu apporté jëm ci Aziz Dabala. Ñoom ñu doon waajal benn projet boo xamante ne amoon nañ ko. Kon donc finalement gis ngeen li mbir bi fu mu mujjee. Kon donc ci information yi rek daanaka gis ngeen mbokk yi, bu ñu sukkandikoo ci l'Observateur, daanaka démarche bi nga xamante ne ba tey instruction mi ngi am, marqué par de nouvelles auditions et de convocations judiciaires nag mais pour la famille, l'urgence n'est pas judiciaire, elle est humaine. Au nom des siens, Mamadou Ba dit Modou, frère aîné de l'artiste, explique que la demande ne vise nullement une appropriation des biens du défunt, mais répond à un besoin profond de soulagement moral. Maanaam daanaka ngir ñu def seen dëy, ngir li nga xamante ne moo di lépp li nga xamante ne jàpp nañ ne Aziz Dabala moo ko moom, ay mbokkam mën ci teg loxo, mën ko gis, mu doon li nga xamante ne ñu ngi koy xaar. Les vêtements, les souvenirs, les documents personnels d'Aziz sont encore là-bas derrière des scellés. Ne pas pouvoir y accéder prolonge notre douleur. Daanaka dafay yokku seen nakar ak seen tiis. Li nga xamante ne moo di njaboot gi, la famille Aziz Dabala, ñu ngi sàkku rek Li nga xamante ne ñu mën a am, mën a teg loxo li nga xamante ne moo di li fa Aziz Dabala bàyyi, mooy ay yéreem, mooy ay biens, ndax daanaka ay souvenir la yoo xamante ne njaboot gi soxla na ko ngir def son deuil. Ah kon donc pour la famille, l'appartement de Technopole n'est pas seulement un lieu sous enquête, c'est aussi un espace de mémoire chargé d'émotions et de fragments de vie qui leur sont aujourd'hui interdits. Kon donc comme ni mu ko doon waxee rek, fii nga xamante ne jëf ju ñaaw jële fa lañ ko defee Aziz Dabala ak kii di Wally, daanaka doon na lieu bi nga xamante ne daanaka lieu de souvenir la, lieu de mémoire la boo xamante ne njabootu Aziz Dabala foofu doon na lieu de recueillement boo xamante ne di leen di plongé waat ak seen doom bi nga xamante ne ñàkk nañ ko si anam yu méttee méttee métti. Kon donc mu doon li nga xamante ne requête la boo xamante ne la famille Aziz Dabala ñu ngi koy def ngir ñu mën a teg loxo li nga xamante ne lépp loo xamante ne Aziz mu ngi ko bàyyee ci appartement boobu noonu. Gis nga enquête bi nag ba léegi mi ngi wëy. Alors que l'enquête sur l'assassinat de l'artiste Aziz Dabala se poursuit, la famille du défunt brise le silence et forme une requête lourde de sens. Kon donc muy requête bi nga xamante ne famille bi ñu ngi koy sàkku ngir ñu mën a jàll ci deuil bi. Kon donc enquête bi déjà c'est presque plus d'un an, parce que mbir yi mi ngi xewee fële ca Pikine Technopole dans la nuit du 18 du 19 août 2024. Tey di mercredi 25 décembre, moom Nabou Leye aussi ak ki nga xamante ne moo di Modou Lo nijaayam, parce que mbir yi bu mu xewee doon na loo xamante ne xel yu bëri teyoon na, ñu bëri amoon na ay suspicion. Enquêtes yi aussi, révélation yi tamit yéeme woon na. Ñu dellu ci tuuti: double meurtre qui n'a pas révélé tous ses secrets. El Hadj Mamadou Diao est le seul assaillant à avoir été blessé au cours de la bagarre. Kon donc li nga xamante ne moo di moom kii di El Hadj Mamadou Diao di Modou Lo, actuellement nekk en détention, moom mooy le principal suspect. Moom nag gis ci enquête yi, première révélation enquête bi, daanaka moom rek ki nga xamante ne ci assaillants yi, ñi nga xamante ne ñoo def lii di ñaawteef bi, moom amoon na ay blessures au cours de la bagarre, maanaam xeex amoon na. Bu ñu sukkandikoo ci enquête yi ak audition yi nga xamante ne moom El Hadj Mamadou Diao jot na ko génnee, moom mi ngi doon xam ne rek daanaka moom dafa amoon problème ordonnance, yaayam dafa feebaroon, mu soxla woon 50 000 ngir jëndal yaayam ordonnance. Ci ay kàddoom, moom loolu la wax enquêteurs yi bañ ko njëkkee, bañ ko tegee loxo déglu ko. Moom nee na ci loolee rek la woo kii di Aziz Dabala ngir am ci moom 50 000. Waaye nag am na lu mu ko proposé woon loo xamante ne daanaka duñ ko mën a wax ci antenne bi, ndax du leen li nga xamante ne ay firnde yu wóor la, ay kàddoom la. Kon donc yi mu teg ci deru Aziz Dabala ki nga xamante ne daanaka moom moo ko def bi ñaawteef. Kon donc ci kàddu yooyu lu mu yëkkati ne kat dafa soxla woon 50 000, ci la dem mu am une proposition boo xamante ne Aziz Dabala def na ko. Comme ni mu ko waxee, duñ ci dellu pour li nga xamante ne le respect bu ñu war a am par rapport ak li nga xamante ne daanaka kàddu yi mu yëkkati daanaka amul lenn li nga xamante ne ay firnde am na ci. Kon donc moom El Hadj Mamadou Diao di Modou Lo, moom ci kàddu yooyu la yëkkati, ci la dem ci kii di Aziz Dabala, mu laaj ko xaalis. Finalement mu génneel ko paaka di ko menacé, far la ko xeex am. Moom ci ay kàddoom nee na fa la ñaawte fi fa la commencé. Après ci la fekk ki nga xamante ne moo di Wally, ñu xamee ko jëm ci turu Boubacar Gano, fa la fekk tamit jamati ko tamit, mooy di li nga xamante ne moo di audition bi. Kon donc une confrontation qui a démarré dans la nuit du 18 au 19 août vers 22 heures. Ci ay waxtu 22 heures, les téléphones ont permis de découvrir que Nabou Leye est revenu dans l'appartement vers 22h50. Aussi mu doon ay indices yi nga xamante ne bu ñu exploité téléphones yi, donc moom moo révélé li nga xamante ne moo di présence su Nabou Leye après quelques 30, plus de 30 minutes après li nga xamante ne moo di ñaawteef ba mu xewee. Kon donc mooy les téléphones ont permis de découvrir que Nabou Leye est revenu dans l'appartement vers 22h50. Le journal d'appel téléphonique de la danseuse sénégalaise révèle de nombreux échanges avec les meurtriers la veille et les jours qui ont suivi le crime. Kon donc mooy li nga xamante ne moom Nabou Leye, li ñu am ci enquête yi par rapport ak téléphone am, di téléphone am relevé journal téléphone am, maanaam jokkoon na lu bëri ak ñi nga xamante ne ñoo def ñaawteef boobu noonu. Aussi ci enquête ba tey, la DIC précise que les données téléphoniques renseignent que toutes les personnes arrêtées se trouvaient dans la zone du crime au moment de la bagarre. Kon donc Maanaam moment bi nga xamante ne ñaawteef bi nga am, ñi nga xamante ne daanaka donné seen données téléphonique yi, ñu fa teewoon ñoom ñëpp ñu ngi woon ci zone boobu noonu. Mu doon des faits troublants, des faits yi nga xamante ne la clameur publique, ñu bëri seen xel tey ci Nabou Leye. Kon donc mu doon li nga xamante ne daal mooy les premiers éléments yi nga xamante ne amoon nañ ko ci enquête bi. Kon donc leur ADN étant apparu dans les conclusions des analyses effectuées par la police scientifique ak kon donc mu ngi noonu, mooy éléments yi nga xamante ne ay indice la woon, amoon na autour des premiers éléments de l'enquête. Mooy ba ñaawte fi amee, ko dalee 22 heures ba 22 heures 50, moom kii di Nabou Leye nekk xarit ci Aziz Dabala, daanaka ñëwoon na ci li nga xamante ne ci boor yooyu. Te aussi tamit ñi nga xamante ne ñu ngi leen di tuumal ci mbir mi, seeni téléphone tamit maanaam mi ngi woon ci zone boobu noonu. Te aussi ce qui est plus troublant ci premier élément enquête bi, moom Nabou Leye ak ñi nga xamante ne ñoo def ñaawteef bi, daanaka ñu ngi doon jokkoo. Tout ça gis ngeen, bu ngeen fàttali ko, à l'époque daanaka ci réseaux sociaux yi, ci grand place yi, ñu bëri ñu ngi doon tuumal kii di Nabou Leye. Finalement moom Nabou Leye ñu téye woon ko détention préventive, mu amoon liberté provisoire ba tey jii nii mu war a ñëw tey dellu ci fii ci fi nga xamante ne moo di tribunal Pikine Guédiawaye, war a jàkkaarloog kii di le juge d'instruction. Kon donc aussi Mamadou Lamine Diaw tamit ci enquête yi rek lu mu révélé, moom ba mu defee ñaawteef bi ci la dem wax ko nijaayam. Nijaayam nag ci la woo police, ñu def enquête yi, ñu téye ko fële ca Touba, parce que moom l'affaire du double meurtre survenu à Pikine Technopole donc n'a pas fini de livrer ses secrets. Arrêté pendant le Magal par les gendarmes de la brigade spéciale de Touba, Mamadou Lamine Diao dit Modou Lo persiste et signe qu'il a bel et bien tué tout seul le danseur Aziz Dabala Boubacar Gano alias Wali. Mooy li nga xamante ne loolu la njëkk a wax ci kanamu enquêteurs yi, parce que bu ngeen gisee ce rebondissement, c'est pas anodin, ndax moom dafa defaat yeneen déclaration yi nga xamante ne moo taxoon ñu interpellé kii di Tarba Mbaye, maa ngi ko doon wax sànq. Tey tamit moo tax ñu wóoluwaat ki nga xamante ne moo di Nabou Leye, ndax moom mu ngi accusé li nga xamante ne Nabou Leye ak Tarba Mbaye nekk commanditaire ñi nga xamante ne daanaka ñoom ñoo commandité li nga xamante ne mooy double meurtre bi. Kon donc premier élément enquête yi nga xamante ne moom Modou Lo, kii di Mamadou Lamine Diaw, le principal suspect yi mu yëkkati woon face aux enquêteurs. Kon donc mu waxoon ne li nga xamante ne moo di moom dong moo def mbir mi nga xamante ne mooy ñaawteef bi. Kon donc moom ñu ngi ko téye loxo fële ca jamonoy màggal Touba bi bële wala weesu en 2024 lañ ko teg loxo, moom Mamadou Lamine Diaw Modou Lo. Kon donc moom loolu la ñu ko wax ci kanamu enquêteurs yi. Waaye ba enquête bi doxee jamono ji, Tarba Mbaye altine bi ñu génn déglu woon nañ ko dikk, waaye dañ ko mujjee reporté. Tey Nabou Leye ñu koy déglu, muy fait bi nga xamante ne am na ci ci li nga xamante ne moo di ci dossier bi. Dañuy woyal ba tey devant les enquêteurs, le maçon, moom ki nga xamante ne mooy Mamadou Lamine Diaw, maçon la, domicilié dëkk fële ci ginnaaw raay. Kon donc mooy confidence yi mu def par rapport ak li nga xamante ne lu mu sekkoon ak Aziz, lu mu ne moom la bëggoon, moom la Aziz Dabala bëggoon ñoom ñaar ñu sekk. Kon donc mooy li nga xamante ne moo di motif bu mu njëkkoon a wax ne dafa soxla woon 50 000 ngir jëndal yaayam ordonnance. Kon donc moom ci loolu la njëkkoon a yëkkati ci ay kàddoom. Mi ngi noonu, moom di maçon, kii di Mamadou Lamine Diao di Modou Lo, juddu en 1999. Kon donc moom ci ay kàddoom nee na bu mu jotee ak Aziz Dabala, daanaka ba mu ko jamee dafa woy bett kii nga xamante ne moo di kii di jarbaatam, ñu xam ko ci Boubacar Gano alias Wali aussi, ci la ko jam ay paaxa. Kon donc moom ki nga xamante ne moo di Mamadou Lamine Diaw tamit ci kanamu enquêteurs yi, gendarme yi rek, moom Mamadou Lamine Diaw mi ngi doon déclaré amu ci woon benn regret, moom jàpp ne daal lu mu def acte bu normal la. Kon donc ñu wëy ba tey di ànd ak yéen fii ci Sénégal 7. Xam naa ci kanam incha Allah Hamidou di nga dugal numéro bi, gars yi mën a dugg participer ci direct bi. Kon donc voilà, mi ngi noonu en direct fii ci tribunal Pikine Guédiawaye, ndax lu ñu fi dajale mooy le rebondissement bi am ci dossier entre Nabou Leye ak ki nga xamante ne moo di Tarba Mbaye ak sur l'affaire du double meurtre bu xewoon fële ca Pikine Technopole. Coow bëri woon na ci dossier bi effectivement.
Voilà, ñu ngi ci tribunal ba léegi. Nekkoon loo xamante ni mi ngi amoon ci 2024 mois d'août, entre le 18 ak le 19 août 2024 vers 16 heures. Aziz Dabala nag, comme ni nga ko waxee sànq, nekkoon koo xamante ni fii ci Pikine Technopole la logé woon, ci la logé woon fi nga xamante mooy studio deuxième étage. Ñu ngi doon ci premier temps mooy li ñu njëkkoon wax ci yooyu jamono. Ñoom nee nañ gisoon nañu Wally mu ñëwoon fa ci, gisoon nañu Aziz mu ñëw fa ci li nga xamante ni moom mooy samedi bi. Dimanche bi la ñu gis Wally mu dugg fa, waaye le lendemain mooy dimanche ngoon vers 16 heures la ñu dégg ay yuuxoo yu méttee métti. Bu ñu dégg ay yuuxoo, ñoom ñu njortoon ni dafa am ay locataires yu doon jàppante seen biir. Ci femme bi njëkk a wax nee na ay doomam ñoo ko wax si am na ñuy xeex fii. Beneen waaye bu nekk témoin ni dëkkandoo ni ci yooyu jamono déggoon na am kuy wax, kuy woote wàllu di wax au secours, au secours. Nee na nag mais lépp dañu njortoon ni rek ay nit yu doon jàppante seen biir. Alors bi ñu génnee ci weekend bi, ci la ñu dem ci ñu dem lundi bi, tombé ñu ni suba la li nga xamante ne moom mooy màggal Touba. Si on se rappelle, màggal boobu nekkoon màggal bu metti woon ci waa Pikine. Boo xoolee pratiquement waa Pikine ñu màggali sax daanaka bariwul woon. Alors ci lundi boobu noonu nag dafa am koo xamante ni xarit la ci Aziz, parce que yaayu Aziz dafa tàmmoon di dégg Aziz chaque jour. Mu gis ni doomam toog na 3 fan oowu ko, mu yónni xaritam bi pour mu dem xoolale ko Aziz ci appartement bi. Bi mu ñëwee moom nag, bi muy laajte Aziz, il a fallu que ñoom locataires yi dañu woo courtier bi nga xamante ni moo géré appartement bi. Kooku moo woo benn menuisier mu ñëw daal di dajj li nga xamante ni moom mooy kër gi. Alors bi mu dajjee kër gi nag, bi mu dajee appartement bi, si la ñu gis Aziz Dabala allongé wu ci salle bi, deret ji sang ko. Mais également si la ñu gis ki nga xamante ni moom mooy Wally ca salle de bain bi, moom tamit deret ji daal di koy sang. Donc mu nekk loo xamante ni double meurtre lañ ko mën a tuddee. Ginnaaw gi ci moment boobu net ki nga xamante ni moom mooy police centrale bu Pikine moom moo doon gérer enquête bi. Daanaka teguñu si 3 fan, dig daal di téye enquête bi si loxoom. Une semaine lañ ci teg, mu daal di def ay arrestation lu toll ci cinq personnes. Mais cinq personnes yooyu noonu, Nabou Leye ci la bokkoon, parce que li tax ñu arrêté woon, li tax ñu jàppaloon comme ay suspect, parce que ci jamono boobu balaa crime bi di am, maanaam entre le 17 ak le 16, surtout le 17 guddi gi, dañu gis ni ñoom seen téléphone da doon traîner ci zone boobu. Avant crime bi di am seen traîner te ñu localiser seen téléphone. Léegi nag bi ñu leen tegee loxo, Nabou Leye moom la ñu mujjee teg loxo. Te bi ñu ko tegee loxo, li tax ñu daal di koy teg loxo, parce que avant mbir mi di am également, moom tamit gisoon nañ ni portable am 0 heure ba 0 heure 30 minutes, 30 minutes def na ko ci buntu fi nga xamante ni moom mooy immeuble bi. Moom bi ñu ko laajee, wax na ay waxam. Waaye nag communication bi nga xamante ni moom un certain Modou Lo, muy Amadou El Hadj Amadou Lamine Diaw, moom da doon déggante ak Nabou Leye avant arrestation Amadou, c'est-à-dire le lendemain du crime da doon déggante moom ba 4 heures du matin. Donc loolu tamit bokkoon ci li gën a nekk ay tuumaam, waaye bokkoon li gënoon tax ñu jàpp ñu mën ko considérer comme suspect. Léegi nag maa ngi koy waxaat ni Nabou dafa ci boobu jamono, si selon les enquêtes ak informations yi ci amoon, mooy Nabou dafa defoon ñaari version. Autant dafa waxoon ni xamu ko, beneen côté bi mu ni mu déggantewul ak moom, beneen côté mooy moment bi mbir mi di am moom mi ngi woon ñetti mbaar. Mu nekkoon ay version yoo xamante ni dig jàppoon nañu lii dafa desee leer, taxoon juge bi nangu woon jamono boobu ñu daal di koy teg loxo, daal di koy placé sous mandat dépôt. Ginnaaw gi nag la daal di nekk fi nga xamante ni moom mooy camp pénal comme kaso jigéen ñi. Mu juróon coow lu baree bari bari moom Nabou Leye. Léegi nag moo tax bi ñu ko libéré dafa xawoon bett sénégalais yu bari, ndax wax naa la sànq ni la Nabou Leye, ki nga xamante ni mooy Amadou, première enquête bi, ki nga xam ne Modou Lo, première enquête daf leen déchargé, c'est-à-dire ñoom ñëpp la déchargé ni moom moo def lépp.
Waaw, loolu avoué ci kanamu enquêteur.
Waaw, ni moom moo def lépp, moom moo faat, moom parce que dafa ñëwoon soxla xaalis, laaj ko Aziz, bañ, ñu jàppante. Waaye ordonnance day am jënd ko mu ne 50 000. Mu demaat ba ci biir mu tuumaal Aziz Dabala. Li mu ko tuumaal jaruñu si egg, ndax way aji dem bi jaruñuy egg ci baat yi, mais am na lu mu ko tuumaal ni loolu la Aziz bëggoon ci moom. Ñu jàppante, mu jël paaka daal di koy jam. Nee na li tax mu rey Waly, parce que Waly daf ko xam ne su ko reyul woon, Waly daf koy dénoncé. Donc loolu moom loolu la waxoon. Donc boobu génnee na loxo ki nga xamante ni moom mooy Nabou Leye comme complice. Léegi nag ci biir ñu comme dañu nekkoon ñoom ñëpp en instruction, c'est-à-dire que ñu ngi fa ñu leen di déglu, mandat dépôt la ñu nekk, ñu leen di déglu, ñoom ñu leen bàyyi foofu pour xool ay information yu bees yu ñu ci mën a am. Léegi nag bu ñu demee ba si biir, waa ji dañu ko extraire, c'est-à-dire dañu ko génnee kaso indi ko, parce que affaire crime moom à chaque fois saa yoo ko gisee, bu ñu la yóbbee kaso rek, boo fa toogee ba mu benn temps bi mën na nekk 2 ans voire plus, boo fa nekkee à tout moment mën nañ la génnee bu fekkee dañu am élément nouveau wala ñu njot ñu am na leen lu bees lu ci nekk. Ci loolu lañ ko génnee. Li tax nag Nabou Leye ñu ko, li tax Tarba Mbaye juge bi demandé à ce que juge premier cabinet Tribunal Pikine Guédiawaye. Li tax mu demandé à ce que ñu teg ko loxo, parce que bi ñuy extraire Modou Lo, Modou Lo dafa dugal ki nga xamante ni moom mooy Tarba Mbaye ci mbir mi.
Version bi daa changé waat.
Waaw, dafa changé waat version. C'est que loolu moo si doy waar. Léegi changement de version bi mu def noonu moo tax ñu woolu Tarba Mbaye. Léegi nag Nabou Leye moom dañ ko woolu encore. Confrontation bi ñu doon wax finalement du mujjee am, parce que dañuy déglu Nabou d'abord ba pare. Bu ñuy dégloo Nabou ba pare, parce que Tarba Mbaye bi ñu ko convoqué dik, dañu ko convoqué, jotuñu ko sax déglu, à la limite dañu ko bàyyi mu daal di ñibbi. Léegi moom bu ñu dégloo Nabou, déglu ki nga xamante ne mooy Tarba, confrontation à 3 day am. Les confrontation à 3 boobu nu muy amee, li ci nekk comme doy waar mooy, xam nga sànq maa ngi koy wax ni suñu code pénal article 121-6, article 121-7 dafay wax ni ki nga xamante ni dafa faat, maanaam nit ki rey nit, yow nga jàppale ko mu rey nit, yéenay yem même daan, yéenay même daan. Pour ma expliquer pour sama mbokk ñaam njaam ñu gën a leer, mu gën a leer seen nopp, maanaam ki nga xamante ni dafa faat bakkan, man ma jàppale ko ci faat googu, bu tëddee 20 ans damay tëdd 20 ans, bu tëddee giiru dundam damay tëdd giiru dundam, ndax ñooy yem même daan selon code pénal bi ni ñu ko bindee. Ki nga xamante refus de dénonciation, c'est-à-dire que nga war a dénoncer nit, dénoncer woo ko, c'est-à-dire nga xam ne diw dafa faat, nga yëg ko te dénoncer woo ko, loolu tamit délit la, waaye bokkul ak complicité, c'est-à-dire bokkul ak nga nekk complice. Complice xëy na moom mooy nekk daan bi gën a doy waar, waaye nag am na si benn parenthèse boo xamante ni ba léegi suñu code pénal bi da koy dina ko mën a muñal ki nga xamante ni mooy parent la, comme ça waajuram wala magam wala rakkam wala frère am. Kooku bu sa doom defee yenn crime yi, yoolu bu fekkee yow boo ko yëgee maandu ci yoon sax dina gën a oyof si yow tuuti, waaye bokkul ak koo xamante ni kii dafa dimbali nit pour mu rey nit. Te dimbali nit pour mu rey nit, ngeen nar a tolloo yo ñaar ay peine selon bu ñu demee ci jugement bi. Nabou Leye ñaanaluñ ko Yàlla, waaye bu mbir mi eggee foofu, lii waa ji di subir ëllëg, Nabou Leye ak Tarba Mbaye mën nañu subir, mën nañu am même sort que ki nga xamante ni moom mooy un certain Modou Lo.
Waaye lu am solo, lu am solo, historique bi jaar na yoon, mon cher Ousin.
Fall.
Ah kon donc l'affaire du double meurtre, rebondissement yi ba tey ñu ngi ci kii di Nabou Leye, ñu koy xaarandi fii. Pratiquement il est 9h06 minutes. Waaw, mu il est 9h06 minutes, ñu koy xaarandi fii. Donc yaa ngi def un rappel historique bu am solo, ndax les faits boo xool mi ngi remonté am na plus d'un an. Les premiers éléments de l'enquête, surtout indice de taille yooyu nii, indice yi nga xamante ne mooy les relevés journal téléphonique muy Nabou Leye mu ak yeneen complices yi. Déjà moo xaw ma ndax yaa ngi fàttaliku jamono boobu noonu, la masse populaire, réseaux sociaux yi, ñëpp ne Nabou Leye, Nabou Leye, Nabou Leye, ba c'était même sa vie était menacée. Te alors que bon, stade bu ñu toll stade instruction la, la présomption d'innocence, ñoom ils sont présumés innocents. Même le gars ki nga xamante ne mooy le principal suspect, duñ ko ne le meurtrier. Actuellement stade de procédure bi, le principal suspect lañ koy wax. Kon donc c'est des principes yoo xamante ne daanaka jamono ji dañ koy salfaañe, duñ ko respecté. Parce que jour boobu, première audition wu apparition wu kii Nabou Leye, tribunal dafa naroon débordé, parce que ñu bëri ñu ko doon menacé ne buñ ko jekkoo dañ koy rey. Boobu on comprend li nga xamante ne autorités yi lu ñu jëloon mooy téye ko mu dëggandiku, déglu ko. Parce que parfois nit mën nga dugg si coow, ñu ne la kat xaa ñu teel a garde à vue pour muccal la, pour boo génnee, pour protéger la. Kon donc man bañ ko njëkkee teg loxo, pour man dañ ko doon éviter li nga xamante ne moo di le verdict populaire. Mais bon, éléments yi gën a génn, indices yi gën a taxaw. Kon donc moom mu nekk aussi suspect boo xamante ne daanaka jar na bàyyi xel bu baax a baax. Mais bon, def na quelque temps en prison, mu am liberté provisoire, ba tey mi ngi bon, mu ngi ci loxoy yoon. Tey ñu war ko déglu. Kon donc enquête bi, élément tamit bu bees, njabootu Aziz Dabala tamit ñu ngi sàkku ci yoon ñu bàyyi leen ñu mën a jot ci effet personnel lu Aziz Dabala, ñu mën a dugg ci appartement bi, parce que appartement bi depuis plus d'un an c'est sous scellé. Daanaka lieu d'enquête la, police moo ci enquête ba tey. Mais njaboot gi daal bëgg nañ carrément am si ay souvenirs, parce que lieu de mémoire la, lieu de recueillement la boo xamante ne fa la ñu mujjee gis Aziz Dabala, fa la ñu ko mujjee déggee. Njaboot gi ñu ngi sàkku rek ñu may leen ñu mën a dugg ci appartement bi, mën a gis at maanaam seen effet personnel, seen doom, seen rakk. Doon na lu am solo, surtout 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 ñu ngi yàgg na trop, yàgg na. Aussi Tarba Mbaye tamit duñ ko si cité ba interpellé ko tamit, ak le gars, le principal suspect Modou Lo.
Changé waat na aussi li nga xamante version, parce que tamit bon, moo tax confrontation foog mu am, ñu mën a xam ndax li muy déclaré, parce que tamit munoo wax lii nga xëyaat suba waxaat le, mun na doxaat, mun na demaat tam quelque temps après mu changé waat version, te alors que mun na tuumal ay innocent. Tout ça, il faut que ñu ànd ak prudence, surtout ñun ñi nekk ci réseaux sociaux yi, nekk ci presse bi, il faut que ñu ànd ak
Ñu yem ci selon les informations qu'on a, sinon les faits en fait. Ñu bañ a incriminer nga xamante ni voilà, dafa supposé innocent en quelque sorte. Parce que tant que demuñu jugement donc.
Effectivement, loolu laa wax, la présomption d'innocence, parce que jamono ji dafa mel ni présomption de culpabilité moo am. Da nga naan tëll rek ñu ne ah, diw moo def, diw la, diw la, diw la, te alors que amoo ci benn firnde. Même juge bi sax, même procureur bi sax, balaa mu laa tuumal day dajale ay indice. C'est un ensemble d'indices bu muy dajale, mën ko teg ne kat njortu naa ne kii moo ko def. Mais en tout état de cause, comme que tey juge d'instruction bi mu ngi déglu Nabou Leye, peut-être tey dinañ am peut-être lu bees ci dossier bi, dinañ mën a xam ndax Nabou Leye day woy des ci liberté provisoire wala dañ koy teewaat en détention préventive. En tout cas, mbir mi yàgg na, métti na ci njaboot gi, métti na ci sénégalais, métti na ci soppe yëpp. Demba Guissé barki démb lundi bi woote woon na Sénégal 7 ba tey, pour te dire que waa Pikine surtout ñu ngi xaar yoon def liggéeyam, mbir mi leer, ñu xam carrément ñaawteef bi réellement kan moo ko def. Bu dee dafa may commanditaire, ñu ci lalu ci ginnaaw, ñu xam ñan la, ñu mën leen teg loxo, mbir mi leer ci askanu Sénégal, parce que tamit métti na trop, parce que maa ngi fàttali ko à l'époque, à un moment donné, 0 heure jóg nañ suñu kër dem xool les premiers éléments, xool information yi mu doon li nga xamante ne Ouzin métti woon na ci Pikine. Am na ñu ma gis li nga xamante ne jamono boobu.